As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Faati Mbàkke moom Cheikh Modou Fadal, bi nu ñëwee ni muy amee ci buntu këri Cheikh Modou Fadal yëpp, fekk nañ fi njaboot gi noonu ngeen ko gisee ñuy amal seen ziar, waaye fekk fi mbokki boppam, waaye fekk fi njabootuk boppam. Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Damata di kenn ci ak njabootam, mu ànd ak mbooloo mu takku, ñoom it ñuy amal seen ziar ci soxna si. Kon mbokk yi, nu bokk commencé déglu Serigne Souhaïbou ak mbooloo mu am solo mi nga xam ne ànd na ak ñoom ñëw ci soxna si. Su ko defee mu am ay kaddu yoo xam ni dana ko séq ak soxna si, incha allahu taala. Serigne Souhaïbou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di leen baal wax, di nuyu suñ mbokki bopp yi ñu àndal liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Waaw, di la xamal ne daal yaa ngi ci ëttub soxna Maam Faati moom Sëñ Fallu. Tey fekk fi ak njabootam ñu koy siyaare. Fekkoon tamit ñu wutal ko lu mel ne fondation boo xam ne nii pour liggéeyal ko la, ba nga xam ne day dajale mboolem koo xam ne ni am nga liggéeyal, am nga yoo am nga yéene liggéeyal soxna si, nga bokk ci ñu àndandoo di ko liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fallilou. Kon ñu ngi sant bu baax, di sàkku soxna si mu ñaanal ñu ci Yàlla dimbale ñu ba ñu dem ba yoral ko lépp màggal gi, lépp loo xam ne ni soxla na ko wala aajowoo na ko, nga xam ne fi mu toog daal daraam bëgguñ dara, bëggatuñ daraam bàyyee ko ci loxoom jëm si ci màggal gi. Buñ sañoon ñun ñoo koy defal lépp. Looloo taxoon ñu ànd ak suñ njabootuk bopp gi nga xam ne suñuy maga ci nekk ak suñuy jarbaat ak suñuy rak ak mboolem koo xam ne ni soppi soxna Maam Faati nga. Waaw, ñu commencé woon ko daaw nag di ci liggéey ba at mi teru ren ji ñu fas ñu jébbale suñu addiya. Fexe nañ ba góorgóorlu ba participer ci màggal gi, ndax Sëñ Tuubaa moom defal ko dara jarut lim naan def naa lii ak laa. Góorgóorlu nañ daal ba am as addiya soo xam ne andil nañ ko ko, ànd ak xeeb gu wér a wér nag. Bëgg mu ñaanal ñu bu déwénee loxoom bañ a dem ci màggal gi, lépp fondation soxna Maam Fatim Sëñ Fallu def ko comme niñ ko bëgg. Loolu daal mooy kàddu yi ñu doon ubbee rek. Su ko defee ñu jox Sëñ Fallu mu gën a leeral ak mboolem président yeeg ñi ànd ci groupe bi. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf Serigne Souhaïbou ci kàddu yu am solo yooyu. Ginnaaw boo xamante ne nag jox na kàddu yooyu soxna si, kon ñu déglu Serigne Fadilou Niang moom Serigne moom soxna Maam Faati Mbàkke. Bu ko defee moom it mu joxe kàddu yi soxna si, incha allah. Serigne Fallou, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaanal, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaanal itam sëñ Abo mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Fallu, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal itam suñ waajur wi toog muy soxna Maam Faati Mbakke moom sëñ Fallu, moom it mu yàgg fi lool ànd ak wér, ñu yàgg koo liggéeyal. Di jiital ci nuyoo bi it sëñ Abo Mbàkke mi moom sëñ Damaat ak soxna Maam Faati mi nga xam ne mooy taawu soxna si, di ko jiital ci nuyoo bi, moom it di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér te yàgg ànd ak njaboot gi. Di ñaanal mboolem koo xam ne rek teew na ci jotaay bi, ñi nga xam ne ay maam lañu, ñi nga xam ne ay yaay lañu ak ñi nga xam ne ay papa lañu. Ñoo ngi ñaanal ñëpp Yàlla bàyyi leen fi ñu ànd ak wér gu yaram, ñu yàgg teew bis bi. Di wax na it ci kàddu soxna si lañuy wax rek, di sant mboolem taalibe boo xam ne ñëw ngi ci bis bi te indi fi sa addiya te liggéeyal Sëñ Tuubaa rek tax laa jóg, muy daayira yi di fondation yi. Defe naa suba ba léegi daayira yi ñu ngi fiy jaabante, mbokk yi ñu ngi fiy ñëw, ku ci nekk itam yaa ngi fi indi sa ñaq ngir jëmmi Sëñ Fallu Mbàkke. Kon soxna si sant na ñëpp, gërëm na ñëpp ci jëf ju rafet jooju nga xam ne jëf nañ ko ci diggante seen diggante ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek ak jëmmi Sëñ Fallu ji. Kon sant na ñëpp, bëgg na ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu baree baree bari te kenn bañ a manqué, barke Seexul Xaddim. Di ñaanal itam télé bii nga xam ne mooy As-Samadiyya, suñ borom teg ci loxo, nga xam ne ñoom it at mu jot dañ fiy ñëw di ko defee nii, di ko ànd ak ñun.
Di wax rek ci fondation bi nga xam ne mooy fondation Ànd Liggéeyal Serigne Fallou, muy kuréel goo xam ne li ko tax a jóg rek mooy liggéeyal soxna Maam Faati ci anam boo xam ne anam bu tawfeexa lay doon. Kon nag day kuréel goo xam ne kuréel gu am solo la, di kuréel goo xam ne itam ñi ngi ciy tàllal loxo ñëpp, mboolem koo xam ne liggéeyal Sëñ Fallu rek la ñor, ñoo ngi la ciy tàllal loxo. Mu mel ne kon Sëñ Koso, ñëw gi nga fi ñëw am na solo, ndax liggéey bi day liggéey bu ñu ñor lool, boo xam ne itam mën naa jur lu bari. Kon xam ne fondation moom nekkul lu ndaw, lu yaatu la. Kon nag comme que ci télé la ñuy waxe, mboolem koo xam ne bëgg naa bokk ci liggéey bi rek, incha Allah bu jokkoog yow wala mu jokkoog suñ jëmm ji, danañ ko wan yoon wi. Ña ñu ngi fi gis ñëpp ak njabootam lan. Waaw, liggéeyal Sëñ Fallou rek moo leen tax a jóg. Def nañ seen kéemtulaay kattan li nu man lanu amit jox nañ ko soxna si. Kon nag soxna si it ñu ngi sàkku ci moom mu ñaanal mbooloo mi tawféex ju ànd ak taysiir, ñaanal mbooloo mi itam ñu gën a am xéewalu yaatu yoo xam ne danañ ko mën a def ci bis bi te duñ ko yëg. Ndax am murit moom li ko jig rek mooy xéewal, gudd fan ak xéewal ak wér, ñett yi baax na ci murit. Kon Mbàkke, ñi ngi sàkku nga ñaanal ñu ko te ñaanal sa doom yeeg sa sët yeeg yëpp rek, ndax ay jàmbaar lañ, sonn nañ ci yëf yi lool, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal yow it sa jëmm nga yàgg fi lool te ànd ak wér, suñ borom bàyyi la fi suñu kanam, ñu yàgg la liggéeyal te yàgg la fee fekk. Wax dëgg Yàlla, mbooloo mi jàmbaar lañ lool, macha Allah. Yàlla na Yàlla xeeb dolli te nga ñaanal ñu it saytaane bañ a am yoon ci liggéey bi, ñu àggale, ñu matale te matal lépp loo xam ne sa mébét la. Ala kulli xaal, xam naa ne dañuy wàcc foofu kàddu yi rek, bu dee am na lenn lu ci dëng rek, xëy na ci ñun la. Waaw, ñoo ngi tuub kàddu yi bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.